Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati nuyoo bu sell, nuyoo bu mat, di ko jëmale ci mboolem sunu mbokki jullit yi, di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi ñu nekk, di weeru koor, di weeru yiw, weeru xéewal, weeru tuyaaba. Di ñaan sunu boroom mu nangul ñu lépp luñ ci taxawee ci jaamu Yàlla, te jéggal ñu bépp rëcc-rëcc wala njuumte boo xam ne nii tabbi nañ ci, moo xam ne yëg nañ ko wala yëguñ ko. Yàlla na sunu boroom jéggal ñu ko. Te nattu yi nga xam ne jullit ñi ak ñu dul jullit ñi sax ñu ngi koy jànkonteel ci jamono ji ñu toll, muy tawat ji nga xam ne moo tasaaroo ci àddina bi, ñu ngi ñaan sunu boroom moom mi ko tege mu teggil ñu ko ak jàmm, te wuutal aw yiw, te bindal ñu ci nag ci nattu boobu tuyaaba ak yëkkatiku ay daraja ak sippiku ay bakkaar. Ñu fas yéene nafarante ak yéen ci biir jotaay yi nga xam ne rajo Salam FM daf koy amal ngir di ci laabirante ak mbokki jullit yi, di ci fàttalante seen diine. Ñu fas yéene jël nag tomb boo xam ne mi ngi jëm ci waxtu ak solo sim am ci dundub jullit, wàccuwaay bi mu ci am ak dayo bi mu ci am. Ñu fas yéene ko tënk ci ñeenti tomb rek. Tomb bi jiitu, danañu jiima waxtaan ci solo su waxtu ci dundub jullit, valeur bi mu am. Tomb bu ñaareel bi, ñu waxtaan ci jullit bi lan mooy waru garam ci waxtoom, maanaam lan la war a def ci waxtoom. Tomb ñetteel bi, ñu waxtaan ci incha allah ci sabab yi nga xam ne mooy dimbale jullit bi ci mu mën a sàmm waxtoom ba du sànku. Tomb ñeenteel bi, ñu fas yéene waxtaan ci nan lañuy def wala lan mooy tax ab jullit mën a jariñoo ci waxtoom, ab jullit nan lay jariñoo ci waxtoom. Loolu mooy tomb yi nga xam ne daal bu ñu Yàlla dimbalee ci lañu fas yéene joyal waxtaan wi mu jëm ci. Ni ñu ko waxee léegi rek ci tomb bu njëkk bi, muy solo su waxtu. Xam ngeen ne li koy tegtale bari na lool. Manees na caa jukki rek ay mbir. Ba ca jiitu mooy ci waxtu ci lañuy nattee xew-xew yi. Xam ngeen ne àddina day am ay xew-xew yu ci am. Xew-xew yooyu nag ñi ngi koy nattee ci waxtu. Moo tax léeg-léeg ngay dégg jamono dara xew, ñu jamono jooju ñu natte ko ci xew-xew booba. Ñu ne atum mbënn ma ci misaal, wala ñu ne atum ñay ma, aamul fiil, wala ñu ne atum Sëriñ Basiiru. Nga xam ne yooyu day am xew-xew bu ca xewoon ñu nattale ko ca. Man nga tamit at mi ñu toll muy atum 2020, mën nañu dem ba mën nañu koy fàttaliku di ko tuddee atum corona ma. Loolu kon ay waxtu bokk na ci liy wane soloom, mooy dañ ci mën a natt xew-xew yi, di ko mën a lëkkale ak xew-xew yi. Ñaareel ba ci tegtale soloom ak importance am mooy ci la ñuy mën a nattee doxinu jant bi. Ñu xam ne jant bi mi ngi ci burju sàngam wala mi ngi ci bur sàngam. Loolu ci la ñuy mën a xamee tamit ne waxtu sàngam moo jot, comme niñ ko xamee ci ilmul falak. Ñetteel ba it, ci waxtu ci la ñuy mën a xamee la ñuy tuddee calendrier. Mën a xam ne ñu ngi ci at sàngam, ñu ngi ci weer sàngam, weer wi am nañ nangami fan. Loolu tamit ci waxtu lañ koy mën Dañ koy mën a xamee. Ci la ñu mën a xamee tamit minute yi, man ca xam tamit seconde yi ak la ca aju lépp. Niki noonu alquran it ak sunna lu ci nekk jox na waxtu yitte, jox na ko wàccuwaay. Doon na ci sëkk misaal rek ne sunu boroom giñ na ci waxtu, sunu boroom giñ na ci waxtu. Ndax xam nga ne sunu boroom moom lu ko neex rek mën na koo giñe ci ay bindeefam, waaye doomu aadama nag moo ab jullit moom buy giñ day giñ ci Yàlla wala ci ay melokaanam. Waaye sunu boroom moom am na bu ko neexee mën naa giñ ci lu ko neex ci ay bindeefam. Moo tax mu giñ ci yenn ci bindeefam yi te yépp nekk waxtu. Giñ na ci guddi, giñ na ci yoor-yoor, moo ne wa duxaa wal layli ida saja. Giñ na ci bëccëg, wan nahaari ida jallaha. Giñ na ci fajar, wal fajri wa layaalin ashr. Giñ na ci takkusaan, wal asri inna al insana la fi xusr. Giñ na ci suba it ne wa subhi ida tanafas. Giñ na tamit ci guddi, wal layli ida asas. Kon nga seetlu ne foofu sunu boroom giñ na ci ay mbir yu bari yoo xam ne yépp dee delluwaat ci waxtu. Loolu di gën a firndeel rek solo si mu am. Bu ñëwee ci sunna, ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ fay fekk tamit lu firndeel loola. Ñu mën cee junju xadiis bi siiw bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne nit ki ñaari tànkam du déplacé wu yowmal qiyaam lu may ñu laaj ko ñeenti mbir. Ñeenti mbir yooyu ñu koy laaj nag bokk na ci waxtoom ci lan la ko jeexal, mooy li mu doon dund, loolu waxtu la, dund googu ci lan la ko jeexal. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Kon foofu leer na fi ne kon waxtu lu am xiima la ci dundug nit, rawatina ab jullit. Bu ñu xamee ne nag noonu la amee solo, noonu la amee wàccuwaay, waaw kon yow jullit bi loo ci war a def? Ndax danga koy bàyyi noonu rek mu jàll wala danga koy jariñoo? Am na loolu la ci war de. Loolu lu mat a xam la. Bokk na ci yi nga xam ne ab jullit war na koo taxawee ci waxtoom, maanaam warugar la wu mu war a séq ak waxtoom. Ba ca jiitu mooy mu jiima xër ci jariñoo ci waxtoom, mu yëg ne waxtu wii kat day jàll, mu fas yéenee góorgóorlu jariñu ci. Ni ñu baax ñi daanañu wax ne ñoom kat daanañu xër ci benn bis du romb lu may rek ñu fexe ba am luñ ca yóbbuloo, moo xam xam-xam bu ñuy dolleeku la, wala jëf ju baax ju ñuy dolleeku la, wala jihaat ak seen bakkan, wala jihaat ak seytaane, wala jihaat ak yu mel noonu. Danañ fexe daal waxtu wu nekk balaa muy jeex danañ ci yokkoo dara. Bokk na ci it li ab jullit war a xam ne warugar la ci waxtoom, mooy mu fexe ba nos waxtoom. Xam ngeen waxtu moom du xaar kenn, yow mi ci nekk rek yaay fexe noo koy organiser ba mën koo jariñoo. Kon nos waxtu wi ba mën koo jariñoo, loolu bokk na ci li ab jullit warloo ak waxtoom, lu mu war a def ci waxtoom mooy mu xool yi nga xam ne nii ay waajibaat la, maanaam ay yu war la ci moom, mu organiser ko, wutal ko waxtu bu mu koy def. Yeneen yi nga xam ni tamit yeneen i mbir la tam doon yu muy def it te bokkut ak waajibaat yi, mu fexe ba organiser loolu. Loolu nag mën naa nekk mbirum diine, mën naa nekk tamit mbirum àddina, maanaam lu muy def lu nekk daal, moo xam mbirum diine la wala mbirum àddina la, mu fexe ba nos waxtoom ba du fekk loo xam ne nii am na lu ko ëpp solo mu dem ci li nga xam ne ni moo gën a ñàkk solo, nekk ca jeexal si waxtu wi bàyyi la ëpp solo. Kon nos gi moo lay dimbale ba waxtu wu nekk da ngay xool li ëpp solo nga nekk ca, Waaye doo fekk li gën a li nga xam ne solo mu bariwul nga nekk ca ba li ëpp solo raw la. Lenn ci boroom xam-xam yi daanañu wax ne ab jaam ñeenti waxtu la am, maanaam waxtoom yépp boo ko dee xool du génn ñeenti mbir. Ba ci jiitu mooy waxtu xéewal, muy jaam bi nekk ci jamono joo xam ne nii mi ngi ci xéewal, Yàlla xéewal na ko muy dund xéewal gi. Ñaareel ba mooy waxtu bi mu nekkee ci nattu, Yàlla teg na ko nattu, moo xam nattu ci diine, ci alalam la, wala nattu ci liggéeyam la, wala nattu ci ay mbiram. Ak jamono yu topp Yàlla, jamono ji nga nekkee ci topp Yàlla, loolu tamit ab jamono la, waxtu la, ak jamono ji nga nekkee ci mooy Yàlla. Kon boo xoolee nit du génn ñeent yooyu, benn mu nekk ci xéewal wala mu nekk ci nattu, nekk ci musiba, te mooy mu nekk ci mbégte wala mu nekk ci naqar, benn mu nekk ci topp Yàlla wala mu nekk ci mooy Yàlla. Kon mu ne waxtu yooyu mooy yi nga xam ne jaam bi am na ko. Jaam bi nag mooy xool moom waxtu wu nekk rek ak lam ca war a def ak lam ca war a jariñoo. Ba ci tege mooy mu fexe ba jamono yi nga xam ne nii dafa féex, muy profité ci jamono yooye ngir mën a def lu am njariñ. Ana jamono ji nga xam ne daal danga mel na ku am jot, nga fexe ba jot googu nga am, nga fexe ba mën koo jariñoo ci lu am njariñ. Xam ngeen ne ak jot wala am waxtu wu xaw a yaatu xéewal la goo xam ne lu bare bari ci nit ñi dañ koy sàggane ba mu wéy. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaari xéewal a ngi nii yoo xam ne lu bare bari ci nit ñi dañ leen cay nax, mooy dañ koy am ba mu jeex te duñ yëg ne am na ko. Léegi bu jeexee nag ci la ñu doon yëg ne kenn ndekete amoon nañ fi xéewal googu, mënoon nañ koo jariñoo. Yooyu bokk na ci wàllu wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram xéewal la goo xam ne Yàllaa koy baaxee ak jaamam, waaye balaa muy yëg ne xéewal la day dem ba tawat. Bu tawee ci lay doog a yëg ne lu ndekete wér xéewal la. Bi ci topp mooy alfaraax, mooy ba nga nekkee ci yaatu amuk jot, doo yëg ne lii xéewal la. Waaye bala nga yëg ni xéewal la mooy nga dem ba soxlay jàtt la, nga xam ne léegi amutoo temps daanaka pour def ju bare bari. Ci nga yëg ne kenn ndeke man am na ay jamono ci ginnaaw maa ngi woon ci féex gu yaatu goo xam mënoon naa cee jariñu lu bare bari te jëriñoo ma ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon jullit bi bu fekkee ne góorgóorlu na ci yooyu, fexe ba waxtoom mu di ko jariñoo te xool li war a jiitu, li ëpp solo mu gën caa nekk, te bañ a nekk ci loo xam ne nii am na solo mais li la ko ëpp solo nga nekk ci li gën a ñàkk solo ba la ëpp solo di raw wala muy manqué. Ak fexe tamit saa boo amee occasion rek nga mën koo jariñoo. Loolu sax dina ñëwaat ci biir, indi gën cee indi ay leeral. Sunu ñetteelu tomb mooy sabab yi nga xam ne mooy dimbale nit ci mu mën a sàmm waxtoom. Am na ay jumtukaay wala ay moyens yoo xam ne nii day dimbale nit ki ngir mu mën a sàmm waxtoom. Ba ca jiitu mooy fexe ba régler sa bakkan. Xam ngeen ne bakkan sunu borom da ko mooñaale, da ko bindaale muy wommat nit ki jëme ko ci lu bon, muy an nafsul amaratu bi suu. Bakkan bi nga xam ne moom li mu bëgg rek mooy ñoddi nit ki jëme ko ci lu bon. Bakkan boobu nag il faut nit ki di ko xisaab, di ko régler. Ni mu koy régler mooy jamono jum toll day xool li weesu mu régler boppam, xool ba xam li waxtu wi jàll lu ma ci def. Ah, fi mu ne kat maa ngi ci midi jàpp 1 heure, waaye léegi diggante 10 heures 11 heures bi weesu lan laa ci def? Mu toog xoolaat. Léeg-léeg mu xool ne gis ne ah, man kat def naa ci lu am solo, ndax jàng naa fi alxuraan, tudd naa fi Yàlla, jéglu naa fi Yàlla, dox naa fi ak mbokk, jàngal naa fi nit, leeral naa fi nit masala mu lënd ci diineem, toog naa di xalaat, Màggu Yàlla ak bindee fi Yàlla yi ak la ca aju, nga yëg ne kon loolu kat am na njariñ. Kon naa gën a góorgóorlu ci heure bi mu nekkee, ma fexe ba li ma ci def day gën a yokk, day ëpp li mu defoon ci heure bi weesu. Boo xoolee nag gis ne man kat diggante 10 heures ba 11 heures kat, wala 11 heures ba midi, man li ma fi def jëw naa fi, wala saaga naa fi, wala xool naa fi loo xam ne waruma ko xool, wala diglu naa fi loo xam ne waruma koo diglu, wala def naa fi lu bon, def fi lu baax. Su ko defee mu ne man kat naa toogaat régler sama xool ne man mii kat li ma def ci lu baax naa ko ji ma yokk, lii kat njuumte la, naa ko jéggalu, jim koo dab dabaatal, fexe def lu baax. Loolu moom la ñuy tuddee régler bakkan. Loolu nag dañuy wax ne nit ki bala ñu koy régler na fexe régler boppam. Xam nga kiy jaay sax yor bitigam day def léeg-léeg mu xëy ab bis boo xam ne du ubbi, def ko benn fan wala ñaari fan na dayoo bitig ba toll, ñu ne diw day régler. Bu defee mu régler lépp, xool ba xam ndax moom njaayam mii mi ngi dox wala doxut. Bu dee dox, mu xam nu muy doxee, yan bagage moo ëpp njarte, moo ëpp bénéfice, moom la nit ñi gën a bëgg. Bu jarut, bu fekkee dafa daanu tey, mu xam lan moo tax, la mu gëstu lan moo tax mu daanu, ndax day leble lu bari, wala ndax li muy jaay dafa jarut, wala nangam. Bu ko defee mën a xam sikk yi, mën koo defar, xam tamit fi nga xam ne nii baax na fa mu mën ko yokk. Kon noonu tamit la ab jullit war a farlu ci waxtoom, mooy fu mu toll rek nay régler boppam te xool ba xam ndax mi ngi dox wala doxut. Bu doxee mu sant Yàlla, gën a góorgóorlu. Bu fekkee gis na ak yeex wala ak taxawit, mu jéggul Yàlla te ci ji ma jaajuwaat rek gën a góorgóorlu. Bi ci topp ci dimbale nit ki ci mu mën a sàmm waxtoom, ndax xam nga nit ki bu yëgee dañ ko régler ëllëg rek, loolu dana ko pousser ci moom mu gën a góorgóorlu. Dafa mel ne ki ñu teg place ci place di koy liggéeyloo rek, tam yëg ne bis dinañu ñu audit ko lépp, danañ ko xoolaat, kooku il faut mu góorgóorlu def li man lépp, def gën a sàggante. Ba ci topp mooy fexe ba yar sa bakkan mu jëm ci ay yitte ju kawe, maanaam mu am positif, am dogu gu kawe, nga xam ne foo ko fekk rek da ngay doon koo xam ne da ngay bëgg, da ngay xiir jëm ci mbir yu kawe yi, waaye doo xiir mukk mukk jëm ci mbir yu ñàkk solo wala mbir yu suufe. Loolu lu ñuy tàggat bakkan la. Bakkan dañ koy yar ba nga xam ne yow foo toll rek lu kawe ngay xool yow, waaye doo xool mukk lu doyadi wala lu xeeb wala lu ñàkk solo. Bi ci topp muy ñetteel bi ci dimbalee ci nit ki mën a sàmm waxtoom, mën koo jariñoo, mooy mu góorgóorlu ba ànd ak ay nit ñoo xam ne dañuy sàmm seen waxtu. Maanaam fexe ba ñi ngay àndal di leen fréquenté, di toog ak ñoom, di jaxasoo ak ñoom, mu doon ñoo xam ne da nga leen tànn ba gis ne ñoom ñi kat dañuy sàmm seen waxtu, duñ ko neenal, duñ ko sànk. Loolu am na waykatu arab bu wax ne boo nekkee ci aw nit da ngay xool ña ca gën a baax nga ànd ak ñoom, waaye bul fekk ña alku ngay ànd ak ñoom, su boobaa dañ lay yóbbaale ci seen alkane jooju, dañ lay yóbbaale ci sa alkane jooju. Ñeenteel bi mooy fexe xam tolluwaayu nit ñu baax ñi ak waxtu, maanaam nit ñu baax ñi niñ daan dundalee waxtu, nit ñu baax ñi niñ daan dundalee waxtu. Loolu boo ko xamee yow dana la danga ci jël bind man caa roy. Alxasanul Basri dafa wax ne yow doomi aadama ay bis nga, ay fan nga rek. Bis bu dem rek xamal ne am na lu wàññiku ci yow, am na lenn lu dem ci yow. Dafa mel ne bu fekkee ne 10 fan nga, bis bi jàll rek xamal ne kon loola wàññiku na ci yow te loolu du dellusiwaat. Noonu lay def ba keroog muy jeex. Mu ne comme day jeex nag, day wàññeeku, te luy wàññeeku lu nekk day mujj jeex. Su boobaa yow fexeel ba waxtu woo toll rek góorgóorlu sa kem kàttan def ca la nga ci war a def. Daanu wax tamit ne àddina ñetti fan rek la. Démb wee na, démb wéy na, ëllëg xamu ba xam da nga ko fekke wala déet, tey rek nga am, kon def ci li nga ci war a def. Loolu tamit siiw na loolu ne Sëñ Fallu radiyallahu anhu daana ko wax. Nekk noonu tamit bu ñëwee tamit ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci sunu réew mi it, ni ñu fonke woon seen waxtu Nga xam ne doo ñëw ci ñoom benn waxtu fekk leen ñu toog ak loxoy neen. Nga fekk ñuy jàng, wala fekk leen ñuy julli, wala fekk leen ñuy tudd Yàlla, waaye doo leen fekk mukk ñu toog noonu rek nekkul ci dara. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu sax wax nañ ne am na ku ñëwoon ci mu di ko wàññiloo dara, muy tàmbali ñu naan benn, ñaar, ñett. Mu ne ko te ngaa wax rek xul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Dafa doon wàññiloo 11, mu tàmbali di wàññi benn, ñaar, ñett. Mu ne ko léegi nga wàññee ko noonu moo gën, nga xam da nga ci jariñu waale, wàññi nga li nga bëgg a wàññi ba noppi tamit jàngaale ci alquran, amaale ci tuyaaba ju bari. Mooy ñoom ñooy dañoo xamoon ne waxtu dafa cher ci dundu nit, moo tax daawuñu ko sàggane. Am na sax fu muy wax ne boo xooloon ñi faatu day mel ne lañ gën a bëgg, nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg bi gën a kawe, mooy ñu indiwaat leen àddina ñuy dund, ndax ñu mën a def lu baax lu leen mën a jariñ. Donte sax dañuy indi sax benn waxtu wu néew sax delluwaat leen, ndax lu mu gàtt gàtt ñu def lu leen mën a jariñ. Kon yow mi dund nag dangaa war a yëg ne yaa ngi ci xéwal gu rëy boo xam ne nii bul ko sàggane ba muy raw. Bokk na ci tamit lii dimbalee ci wàllu googu it mooy sa waxtu wi ni nga koy jariñoo nga di ko wuutale, maanaam bul ko def rek ci mel ni mbir képp, ndax xam ngeen ne bakkan dafa gaaw a tàyyal. Bakkan boo ko dee defloo mel ni mbir rek toujours mu koy def, day mujj tàmbalee yëg ak yokkat ak tàyyal. Moo tax kon day bëgg léeg-léeg ngay sa waxtu wi nga di ko ngay soppi li nga ci def. Léeg-léeg ngay julli, léeg-léeg ngay woor, léeg-léeg ngay jàng alquran, léeg-léeg ngay tudd Yàlla, léeg-léeg ngay toog di xalaat ci kéemtaan yi sunu borom yi ak i bindeefam, léeg-léeg nga jug dem jokk ak mbokk, léeg-léeg nga dem seeti nit ñu baax ñi, boroom xam-xam yu baax yi, nga dem seeti leen mën a jariñu ci ñoom. Léeg-léeg nga dem jug seeti ko tawat, dem seeti ko ñaanal ko, soo amee loo koy dimbale nga dimbale ko. Léeg-léeg nga toog jàng jàng jàng, yokk sa aliwu, moo xam nit di lay jàngal, wala nga toog di diglu ay kaset, wala nga toog di diglu ay waxtaan, wala nga toog sax di yër sa téere di ko liir di ca jariñu, wala nga toog léeg-léeg nga toog jàngale, moo xam da ngay nit dee ñëw nga di ko jàngal, wala nga def aw waxtaan, wala nit laaj la ngay tontu ci laaj ba ak di ko leer ak di ko gindi, yëpp ci buntu jàngale lay dugg. Ak léeg-léeg ngay jubbanti nit ñi, di leen xelal, leen wan lu baax, leen wan lu bon. Bu ak jubóo di ko amee ci diggante aw nit wala ñaari nit, nga jiima dox ngir defaral loola, rafetal diggante bi, yar say doom, di leen jàngal, di leen di jëmbat ci ñoom ay jikko yu kawe, jikko yu màgg. Léeg-léeg nga dem liggéey nag, dem xëy dem liggéey fa nga war a liggéeyi. Kon yëpp nga gis ne yëpp yu baax la yoo xam ne lu ci nekk day wuute te yëpp yu baax la. Bu ko defee loolu day tax bakkan bi day am cawarte, day yàkkamte liy jeex ba mu dellusiwaat ci leneen. Kon fexe ba li ngay jariñoo sa waxtu nga di ko wuutale, di ko xeetale, bañ ko def benn façon rek, loolu it bokk na ci li lay dimbale ci nga mën a sàmm sa waxtu. Ba ci topp mooy ci dimbalee ci sàmm waxtu mooy nga xam ne sa waxtu wi kat lu ci xas dem du dellu seeti, te it amul lu koy mën a wotte, lu koy mën a remplacer. Ne démb koor gi bisub démb moom ci atum 2020 loolu jeex na, du ñëwati bu mukk. Loo ci defutoon loolu weesu na, léegi beneen bis mooy ñëwaat. Kon boo xasee xam ne kat waxtu wi ma toll lu ma ci defut jeex na, dinaa fexe kon moo def ci dara balaa muy dem, te ma xam ne bu xasee dem du ñëwaat, te it amul lu ko mën a remplacer. Ak waxtu bu nekk ak waxtu boppam la. Waaw, 10 heures midi bi weesu nii waxtu woo waxtu boppam képp la, ëllëg beneen 10 heures midi moo ñëwaat ci bisu boppam. Kon loolu boo ko xamee da nga góorgóorlu ci yu mel noonu. Bi ci topp mooy fàttaliku dee Ak jamonoy sukuraat, nga xam ne dee bu ñëw dee day bett, du am wàccaay. Kon jamono ju nekk nga jàpp ne dee mën na laa fekk fi nga nekk. Jamono ju nekk rek nga jàpp ne dee mën na laa fekk fi nga nekk. Bu ko defee loolu mooy tax yow da ngay gën a góorgóorlu, te da ngay jàpp ne fii nga toog sax bala nga fay jóge mën naa am nga faatu, fi nga toog di añe bala nga fa jóge mën naa am nga faatu, fi nga tëdd nelaw mën naa am noonu nga sarale doo yeewu, mën naa bi nga génnee sa kër doo dellusiwaat. Bu defee loolu boo koy dee xalaat di ko fàttaliku, fàttaliku dee, di fàttaliku la ca aju ginnaaw dee lépp, loolu lay dimbale yow ci kon nga góorgóorlu sa waxtu. Nga xool ñoo xam ne bañ faatu ak la kenn xamul kañ la, te xamuñ kañ la ñuy jublu seeni mbir. Bu ko defee yow nga ne ah man kat xam naa ne foofu lay mujj, tëddaay bu yàgg boo xam ne xamul kañ la ak naka la, ak yow li nga def ci lu baax nu mu demee, ndax Yàlla nangul na ko wala déet, li nga def ci ay bakkaar ak njuumte ndax Yàlla jéggal na la ko wala déet, waaw li nga def ay tooñ ci nit ñi ndax nit ñi baal nañ la ko wala déet. Bu ko defee yooyu boo ko dee fàttaliku dina tax sa waxtu yow doo ci neenal dara, lépp rek danga ci góorgóorlu ci tuyaaba. Sunu boroom wax na ci Alxuraan ne walaw tara idil mujrimuuna naakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saalihan inna muqinuun. Xam ne ñoom la ñu mbébét foofu rek moo ñu delloo siwaat leen ñu def lu baax, waaye fekk na mu weesu. Feneen mu wax ne xatta ida jaa axadahum almawtu qaala rabbi irji'uun la'alli a'malu saalihan fi ma tarakt. Dañuy dem ba faatu ñëw ñu ne Yàlla may ñu tuuti rek, may ñu tuuti ndax ñu jëf lu baax. Suñu borom loolu may loola, ndax fekk na waxtu woo weesu na fañ ko waroon a jariñoo jëriñoo wuñ ko fa. Bokk na ci yooyu sabab yooyu ba tey tamit mooy nga sori ànd ak ñi nga xam ne seen waxtu dañ koy sànk. Waaw, ñi nga xam ne seen waxtu ñoom duñ ko jariñoo, ñooñu bu leen fréquenté, bu leen jege, sori leen. Ndax léeg-léeg nit ki day ànd ak nit am yéene ju baax, waaye kam muy àndal moo koy soppi ba jëme ko feneen. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne wala tusaaxib gayra man yurshiduka wa naa'i kulla saaxibin yuhlikuka. Mu ne bul ànd ak ku dul koo xam ne ni dalay gindi teg la ci yoon wu jub, waaye képp koo xam ne nii dalay alak di la teg ci yoonu bon, kooku sori ko. Ne id rubba xumrin qad gada nabila bi soxbati saalixi la tamila wa rubba saalihin gada dhalila bi soxbati al axmaqi dhar jahula. Mu ne amaana sax ab dof day mujj nekk ku yeewu, nekk ku muus, te li ko waral mooy dafa ànd ak ku baax. Waaye léeg-léeg nga gis ku baax tamit nag mujj nekk ku torox, ku doyadi, ndax daa ànd ak ku dof, ànd ak koo xam ne ni ku jëmul fenn la. Kon ànd ak ñi lay jariñ mooy bokk na ci li tax sa waxtu mën a sàmm. Ànd ak ñoo xam ne seen waxtu sàmmuñ ko tamit nag lam la yóbbee rek mooy yow sa waxtu nga sànk ko. Bokk na ci ba tey it di fàttaliku bis bu ñu lay laaj yowmal qiyaam ci sa waxtu wi noo ko jeexale. Waxoon nañ ko ci ginnaaw léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg jaam bi ñaari tànkam yi duñu déplacé wu lu muy ñu laaj ko ñeent. Danañ ko laaj sa dund gi, muy sa waxtu yi nga doon dund ci àddina, ci loo ko jeexale. Ndax danga ko jeexale ci topp Yàlla wala danga ko jeexale ci mooy Yàlla. Kon boo fàttali ko laaj boobu, ah da nga ne ko dinaa góorgóorlu bu ëllëgee buñ ma laajee mu mën a wax ne sama waxtu kon maa ngi ko jeexal ci nangam ak nangam ak nangam, te loolu di nekk lu baax. Niki noonu bokk na ci lay dimbali itam ci nga mën a sàmm sa waxtu mooy wàññi say nelaw. Wàññi say nelaw. Nelaw dafa bokk ci programme mu nit, waaye baril gi tamit nag amul njariñ, sànq waxtu lay doon. Nit ki mën naa nelaw lu doy loo xam ne du jeexital ci ak wéram, ba noppi tamit du waxtoom du ci sànq. Ndax fi nu boo dee xool, bu fekkee ne nit ki dee nelaw ba du set 8 waxtu, mooy war na kon dundam buñ ko defoon ñetti xaaj, ñett maanaam benn xaaj bi da koy nelaw. Maanaam bu doon dund 30 at ci misaal, day mel ne kon 10 at yëpp ci nelaw la ko jeexale. Ne ko loolu lu baree bari dem na ci dundam te fi ne du ko yëg.
Suñu borom sax day tàgg ñi nga xam ne bu guddee dañuy wàññi seeni nelaw, mu ne kaanu qalilan min al layli ma yahjaun. Guddi gi dañ daan nelaw tuuti, bu njël jotee ñu jéggalu Yàlla ak di tuub jëm suñu borom. Ne tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa. Ñoom dañuy sori lal yi, nelaw duñ ko xaar fenn, dañuy nekk ci lañu war a nekk rek ba nelaw fekk si leen, waaye duñ tëdd di xaar nelaw wala ñu koy woo. Waaw, bu ko defee nag loolu nag boo dee xool foofu rek nit ñi seen waxtu fi ni muy demee, da ngay gis day bari lool, day jéggi day lool. Nga gis ne boo nelawee lu tollook 8 waxtu, nga ñëw sangu, waajtaay wa dem ci wanag waag sangu, mu jël temps, ab temps bu yaatu ceew, wala solo yére yaag diw gaag waajtaay waag solo yére mu jël ceew waxtu, nga ñëw ndékki jël ci waxtu, añ jël waxtu, reer jël waxtu, déplacement yi ngay def boo jógee ci place barab bala nga àgg ci barab mu jël waxtu lool, nga dem fa ngay liggéeyee mu jël waxtu. Kon boo ko dee xool day mel ne daanaka lu baree baree bari sa waxtu yi ni muy demee sax yow doo ko yëg, te mu doy waar lool. Nga xool li nga ci seetaan télé, wala li ngay toog di déglu xibaar, li ngay heure bi ngay def ngir sport, moo xam da ngay dox wala da ngay day wala moo xam tàggatu yaram bi ngay def, ak li ngay nekk ci réseaux sociaux yi. Bu ko defee loolu day jël ci yow waxtu baree bare bari boo xam ne nii jéggi na dayoo. Tomb bi ci tege mooy nu ñu fexee nag kon ba sunu waxtu ñu mën koo jariñoo. Ci lan lañ koy jariñoo? Ba ci jiitu mooy wattu alquran ak jàng ko. Maanaam ñu fexe ba ñu jagleel sunu waxtu jàng alquran ak di ko mokkal. Bu fekkoon ñu mokkal ko, ñu di ko muraaja, di ko nafaraat. Su fekkoon mokkaluñ ko tamit, ñu fexe ba jël waxtu woo xam ne dañ cay mokkal dara lu mu gàtt gàtt. Fexe ba bëb set nga mokkal wenn bind, wala bëb set nga mokkal juróomi bind, wala semaine bu ne nga mokkal dara. Mi ngi aju ci yow sa man-manu mokkal nam toll rek. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Kon wattu alxuraan ak toog di ko jàngale, loolu bokk na ci li ñu mën a jariñoo waxtu. Di ki doon sàkku xam-xam muy jàng, moo xam na ngay ubbi sab téere nit di la jàngal, wala sax nga ubbi sab téere di diglu ci jumtukaay yi ñuy jàngale léegi, wala sax nga ubbi sab téere di nafar, wala ngay yër ngir yokk sab xam-xam. Loolu luñ mën a jariñoo la ci waxtu. Niki noonu mooy tudd Yàlla, bari looy tudd Yàlla, ndax xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana yadkurullaha ala kulli ahyaanihi, daan baril lu muy tudd Yàlla. Fexe ba saw làmmiñ tooy, saw làmmiñ tooy ci tudd Yàlla ak màggal ko. Niki noonu baril ay naafila, nga baril looy naafila, sa naafila yi nay bari, ndax xam ngeen ne naafila day jàng, day defar lu manqué woon ci julli farata gi, moo tax mu am solo. Julli farata gi lu ci manqué, naafila yi bu ñëwee moom moo koy defaraat. Bokk na ci tamit di woon nit ñi jëm leen ci Yàlla, mooy di laabiiri nit ñi, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, ak di leen xamal Yàlla ak yonenteem ak màggaayam, màggaayu lislaam ak màggaayu jaamu Yàlla, ak lor ji nekk ci mooy Yàlla, ak danse ji nekk ci loo xam ne bokkut ak li lislaam rëdd, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëdd ko, Yàlla rëdd ko. Bu ko defee yooyu moom day bokk ci yi nga xam ne dañ ci mën a dundal waxtu. Bokk na ci tamit ziyaare say mbokk, maanaam jokk ak mbokk. Nga wut waxtu woo xam ne nii da ngay nemmeeku say mbokk, bu fekkee dem gi jàpp ni na nga dem gàddu sab tànk dem seeti leen. Bu fekkee ne jàppandiwu tamit ngir ngànt wala ngir sori waaye wala yu mel noonu, nga jël sa téléphone wala jumtukaay yi ñuy jokkoo léegi, ziyaare ko, nemmeeku ko. Loolu bokk na ci li ñuy dundale waxtu. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat ku bëgg Yàlla yaatal wërsëgam, yeexe ab digam, nay jokk ak mbokkam.
Bi ci topp mooy fexe ba heure bi li ngay am mu des, heure boo am la ca des nga fexe ci profité ci def ci lu baax. Maanaam ci misaal, boo ñëwoon ci jàkka ji léegi nodd nañ, nga ñëw julli, nga ñëw jàkka ji toog di xaar ñu taxawal julli. Ay diggante boobu mën nga fay profité fàggu fi lu bari. Au lieu que nga toog noonu képp, mën ngaa jël sa téere Alxuraan ngay jàng, wala sax ngay def say naafila, nga def say naafila ci julli, wala ngay tudd Yàlla, wala ngay xalaat Yàlla. Bañ a toog noonu rek, toog noonu rek. Toogaay bi noonu am na njariñ, ndax diggante bi ngay toog noonu malaaka yi ñu ngi lay jéggalul Yàlla ak di la ñaan Yàlla yërëm la. Waaye nag bu toog noonu di xoolee, mën nga cee boole waale di jàng Alxuraan, wala ngay def lu baax, wala ngay julli ay naafila. Ni ki noonu tamit lu mel ne ki sulusu bi mujj ci guddi gi, waaw, yooyu nga def nga di ci profité. Am na ñëw na ci xadiis ne sunu borom day wax: ku may ñaan ma may ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Waaw, nga fexe ba waxtu yooyu tamit nga di ci farlu. Ni ki noonu de bokk na ci tamit ci liñ mën a jariñoo ci waxtu mooy di jàng li am njariñ, di jàng lu am njariñ, di jàng loo xam ne dalay amal njariñ. Loolu ay mbir la yoo xam ne nii mënees na koo tudd rek ci li ñuy mën a jariñoo ci waxtu. Am na nag yoo xam ne nii mooy sabab léeg-léeg nit ki du mën a jariñoo ci waxtoom. Yooyu bokk na ci ñàkk a nosu, maanaam nit ki bu fekkee nosul waxtoom rek, waxtoom day tasaaroo. Da ngay xool ci ndaje yi ñuy def, réunion yi ñuy def, ñu ne nañ tàmbali 17 heures ba 19 heures, waaye nga seetlu ne daanaka même bu ñu tàmbaloon 19 heures, bu ñu tàmbaloon 17 heures, danañ dem ba 22 heures, wala heure bu ñu waroon a tàmbali 17 heures, ñu dem ba 19 heures ñu door a tàmbali. Bu ko defee loolu waxtu wi tasaaroo na fi, yàqu na fi loo xam ne jëriñoo wuñ ko. Wala nit ki di dox te amul benn objectif, maanaam yow da ngay dox di wër rek, waaye amul, xamoo yow loo tax a jóg fi mu ne. Loolu bokk na ci liy sànq waxtu. Nit ki noonu tamit téléphone bu bari, jokkoo ci téléphone bu bari, ndax ñaareel li ñuy wax soxla moom du yàgg. Léegi bu ëppee, bu yàggee rek, daanaka day mujj nag ak waxtaan woo xam daanaka léeg-léeg dana ca bari lool, du ko tax a am solo. Bokk na tamit lii mën a gàkkal waxtu tamit mooy sàggante, maanaam nit ki di yeexe wala lu mu war a def naan naa xaar ba ca kanam, wala waxtu wi yaatu na, wala waxtu wi kii na naa xaar. Bu ko defee loolu xaar, da ngay xaar di xaar ba mujj far loolu raw. Waaw, nit ki moom tay rek la, tayam rek la, ëllëg ëllëg Yàlla la. Moom li nga tolloo tay defal loolu. Waaw, nit ki doon tamit réseaux sociaux yi tamit, ku ne xam na ne li muy jël ci waxtu nit ñi bari na lool. Moom paaka la bu yor ñaari wàll, mën nañ koo jariñoo, mais mën nañ caa lor. Kon nga fexe yow ba boo jëlee réseau yi tamit mën nga cay jariñu, sa waxtu mën na caa jeex ci lu am njariñ, lu lay jariñ yow ak luy jariñ ay doomu aadama yu baree bari. Waaye jeexal ko ci nag ci nekk ci Facebook wala WhatsApp wala Instagram wala nangam, nekk ci loo xam ne daanaka da nga cay nekk lu mat ay waxtu, boo noppee yow doo yëg maanaam ban njariñ nga jële ci li nga nekk. Bu dee waxtaan yaay waxtaan koo xam daanaka amul benn njariñ, waxtaanu caaxaan rek la. Loolu ëpp naa def. Kon mbokki julli yi ñu doon déglu ak duñu teewlu, loolu daal moom la ñu waajaloon ci tomb bi nga xam ne mi ngi jëm ci solos waxtu ci dundu jullit. Ñu ngi ñaan sunu boroom mu def sunu waxtu ak sunu dund lépp rek mu fees dell ak barke, fees dell ak njariñ, dara bañ cee neen. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.